Ñu xool ni Macky Sall jëmmam ji amul importance, Ousmane Sonko jëmmam ji amul importance, Sénégal mooy li am importance.
Laataa ngay wax.
Parce que Ousmane,
ku ne nga waay.
Dafa am benn waxkat bu mag bu ñuy wax Frantz Fanon. Frantz Fanon disait: chaque génération doit, dans une relative opacité, découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Tey képp ku noppi parce que da nga ragal kaso, képp ku noppi parce que da nga ragal ku la mere, képp ku noppi parce que da nga ragal ku la saaga, billaahi trahir nga mag ñi. Bu dee sëriñ nga, trahir nga sa maam. Bu dee intellectuel nga, trahir nga sa mémoire. Kenn amul droit noppi parce que saaga yi la nit ñi di saaga taxu la fenn. Bu dee kaso, gor du ragal kaso, gor tooñ lay ragal. Kon nañ xoolante ci bët, ñu waxante dëgg.
Luy dëgg ji?
Dëgg ji mooy ñu toog ci taabal. Dëgg ji mooy Macky Sall bu mu nangu ko ko jàpp otage, parce que man xam naa li may wax.
Lan la li ngay wax nii? Lan la?
Pouvoir Dafa metti.
Parce que fi ñu toll nii faaw ñu wax lan la, waaw.
Man ba ma dégloo dinaa wax lépp.
Ayca.
Man yow xam nga ne man fa ma juddoo ragal amu fa. Dama bëgg a wax ni il faut ñu dimbali Macky Sall bu mu nangu ko ko jàpp otage. Il faut ñu wax ko les vraies informations. Tey lenn rek moo mën a sauver réew mi, mooy mu waxtaan ak Ousmane Sonko. Moo xam dañuy waxtaan direct wala dañuy waxtaan indirectement. Te boo gisee ma wax, man xam naa Ousmane Sonko. Billaahi am na lu ma xam ci moom boobu. Li ma xam ci moom mooy lu diabolisation bi bari bari, kenn gënu koo bëgg réew mi. Lu diabolisation bi bari bari, kenn gënu koo bëgg réew mi. Waaye nit bis boo tegee paaka ci putam ni ko tey ma rendi la, dina def lu ne ba bañ nga rendi ko. Kon nañ teggi paaka biñ teg ci putam, ñu waxtaan, parce que Sénégal fii lu ne xew na fi. Affaire maître Sey moo gënoon a ñàng lii ñuy wax. Dafa am loo xam ni jarul jàng droit, logique la laaj, logique.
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 Mooy lan?
Nit boo nee dafa violé, viol mooy dafa siif, te ki nga ko ji ñaari soxna la yor, di chef de parti, nga jiiñ ko ko 2 at, ay bakkan rot ci, mu tënk réew mi 2 at, économie bi paralysé au niveau national, international, ñëpp braqué seeni caméra ci Sénégal. Nga xëy nga ne viol ba nga ko jiiñoon amul. Ki ko wax ab juge la, du man maa ko wax. Ñoom ñoo ni viol bi amul, menace de mort bi amul. Kon li jaadu woon mooy ñu acquitté ko. Mais boo nee boo ci dugalee leneen ni day tëdd 2 ati kaso, loolu jarul jàng droit pour xam ni jaaduwul. Waaw Ousmane, te man boo gisee may wax, man duma magum, waxoon naa ko de.
Ndax ñi ko téye otage ñoo dugg foofa ngay wax wala?
Non, xam nga dama la bëgg a wax ni situation bi réew mi nekk nii, ab décision judiciaire moo ko indi. Ab juge moo xëy ni Ousmane Sonko day dem ak kaso 2 at, parce que réew mi amul ñaari problème. Ah, réew mi marche ñu parce que dañoo xiif. Ab xiif bu amee ci réew mi bariwul. Marche ñu parce que dañoo ni Sénégal dafa am problème mu ethnie, amu fi. Marche ñu parce que Sénégal dafa am ay terroristes, amu fi. Marche ñu parce que réew mi dafa am ñuñ fi xatal, déedéet. Waaye nit ñi li tax ñuy marche mooy dañoo jàpp ni dafa am as gor suñu bëgg a xañ ay àqam. Kon bu ñu wiiri, nañ toog ñu waxtaan, nañ toog ci taabal. Ousmane Sonko it xam ni dafa am responsabilité devant l'histoire, am responsabilité devant Dieu.
Mu am lu mu bàyyi moom tamit.
Lu muy ba?
Li muy ba mooy bu Macky Sall nangoo ni lii njuumte la, parce que atte bi du alxuraan, du bible bu ñu naxante, du alxuraan, du bible, nit a ko def, te ki ko def nit rek la, du yonant, du maasuum, kon mën naa juum. Bu ko nit defee ñu nangu ni njuumte la, ñu toog waxtaane ko. Fii Sénégal lépp waxtaane nañ ko, te am na fi ñoo xam ne kenn moomu leen, ku leen woo ci lu sincère ñu wuyu la, parce que kenn mënu leen a teg pression du ci benn boor. Man benn sëriñ mënuma teg jàpp otage, du militant, du nguur. Man je suis libre pour wax pour Sénégal, parce que man Sénégal laa bëgg sama xol, waaye nag du ma fenal kenn. Lii dëgg mooy Macky Sall na teg ay actes yu fort pour wane ni dafa bëgg jàmm.
Luy actes yu fort yi?
Actes yu fort yi bi ci jiitu mooy barricade gi ñu barricade kër Ousmane Sonko warta fanaan, dafa war a dëñ, parce que amul benn këyit bu ko justifier. Ci état de droit lañ nekk ak ci république. Nit booy tëj këram da nga kaa war a jox këyit. Amul këyit gu ko justifier, kon nañ bàyyi këram, jox ko ay téléphone am, jox ko ay portable, nit ñi di dugg di génn. Prisonnier politique yi nga xam ni, waxuma ñi yàq ñuy toj, man waxuma, du ma défendre kuy toj, na leer, parce que man du ma cautionner violence. Man li may cautionner mooy koo xam ni dafa wax loo xam ni ci opinion la joxe, ñu jàpp ko tëj, ñooñu ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Tension bi day commencer di wàcc. Ñi nga xam ne ay cadre lañ nekk biir Pastef te nga xam ni ñoo waroon a dem tey ci dialogue bi Macky Sall woote, ñi ci jàpp ñu bàyyi leen. Ay solution laa lay wax. Ñetteel ba mooy ñu assurer Ousmane Sonko ni ko fu Karim Wade bokkee, Khalifa Sall bokk fa, te ñu jiiñoon leen sàcc, Ousmane Sonko war faa bokk. Loolu ku ko waxul, barke Cheikhou Tidiane, jarul ngay julli, boo jullee du nangu. Billahi allazi la ilaha illa hu, barke Cheikhou Tidiane maa la ko wax. Ku mënta wax lii, mais am matoo imam, parce que lii dafa naturel, lii jarul ne jàng droit. Dialogue nañ woote, ah Karim Wade nee nañ dañoo bëgg mu bokk, Khalifa Sall bokk. Ni ñu génn, ni ñu defee pexe ba Khalifa Sall bokk, mi nga xam ni ñoom ñoo ko jiiñ ay milliards ni da koo sàcc, ñoo ko wax, kenn waxalu leen ko. Karim Wade ñu exilé ko ni dafa sàcc. Yoon woowu ñu jaar ba ñu war a bokk, war nañ faa mën a jaar ba Ousmane Sonko bokk, moom mi nga xam ni ab juge moo ni woon, moo ni violé wul, menacé wul de mort. Leneen lañ ca teg du ma ko tudd parce que man ñoruma, ay caaxaan laa ko jàppe. Lii laa jàpp ni tey bokk na ci li indi ak dal ci réew mi, te Macky Sall yi ñu bañ koo sës ci miir bi. Loolu mooy dëgg, parce que Macky Sall il faut ñu wutal ko ay porte de sortie. Man loolu laa gëm. Kuy saaga nga saaga keneen, te man ku jàkkaarloog man saaga ma, barke Cheikhou Tidiane dinaa la duma. Man waxuma pour kenn mer wala kenn kontaan, dañ ko wutal yoon wu mu jaar pour génn moom njabootam. Man loolu laa gëm man, malgré li fi xew lépp nag.
Ñooy wax lii, ñii lii ñoo ñan ñoo moom?
Mooy saagakat yi ak ñiy nappaate. Man donte xam naa ne réew mi sax ñi xam war ne xam dana ñoo xam, man duma ko ñuy napp, parce que réew mi boor boo dem am na ay bandi ñoo xam ne dañuy yàq, bëgguñu réew mi am jàmm. Am na ñoom bu ñu sañoon réew mi tàkk, parce que ñoom looloo leen arrangé, waaye man réew mi tàkk arrangé wu ma man, parce que am na ñoom dañuy wax, dañuy communiquer pour bokk. Man communiquer wu ma pour bokk. Bu ma doon bokk damay dem Macky nommé ma, maa ko bëggul. Yaa ngi dégg, waxuma pour bokk. Man damaa gis Sonko ñu teg ko lu dëgg, sama deret nangu ko, ma ñëw ànd ak moom di ko jàppale. Tey bu jëloon nguur gi, bu changé position, damay jaamaarloo ak moom, barke Cheikh Tidiane. Waaw, niveau militantisme tey du discours militant. Tey le discours bi ñu soxla tey, nan la ñuy génnee ci crise bii ñu nekk. Te man gëm naa ni am nañ ba léegi ay fenêtres yu ñu mën a jaar, parce que kilifa diine yu mag ñu ngi fi ci réew mi yoo xam ni bokkuma ci ñuy wax naan nañ leen ci génne, Réew mi kenn mënu fee dox dara wala nga fiy def dara di ci génne kilifa diine yi. Loolu ñu koy wax amuñu expérience, xamuñu réew mi. Réew mi dafa am réalité sociologie bu fi am. Ñoom tamit waruñu xaar ku leen ci boole, parce que réew mi ñoo ko moom. Waaw, li ma gëm, Macky Sall na teg ay actes yu fort. Acte bi ci jiitu, na génn wax ak Sénégalais yi. Lu jiitu muy génn, mu teg ay acte. Barricade giñ barricade kër Sonko dafa war a dëñ. Ñi nekk ci kaso yi nañ leen bàyyi ñu génn. Ñi nga xam ni ñiñ ci mën a bàyyi, ñi nga politique leen fa yóbbu rek, ñu bàyyi leen. Ñu garanti Ousmane Sonko ni ko di nga bokk, kenn du la isolé. Bu ko defee, ñi nga xam dañuy dox ci lu baax dinañ mën a sawar. Te mu maytu ñi koy gëmloo ni ko Sonko boo ko bàyyee mu dem élection dalay gagné. Bu mu gëm loolu, parce que Sonko bu ko gagné, c'est pas la fin du monde. Tey bari nañu daan wax Macky Sall tëjal Sonko, ña nga sali tëdd. Parce que Cheikhou Tidiane, man maa la ko, man kenn ëpp ma information. Yow mbedd mi da nga cee gis ku bokk APR yow. Tey Macky Sall rek ngay gis ak doomam ak soxna Marème Faye Sall. Maa ngi koy nuyu soxna Marème, parce que man moom bu ma xoolee xam na ma. Xam nga man ànduma ak Macky Sall politiquement, mais du sama ennemi. Yaa ngi dégg, man du ma bañ nit. Kon président, man sa frère may wax ak yow. Te yow bi ma lay xam bari na ñu la wër di coow, xamuñu la. Les vraies informations tey, ñi la wër dañ lay nax. Ni ñu lay naxee mooy information yi ñu lay wax ni mën nañoo contrôler situation bi. Situation bi c'est dégénéré, c'est ça la réalité. Parce que tey ku xool dëkk bi, bu ñu taxawul, réew mi mën na dem ci kaw. Te man bëgguma Sénégal dem ci kaw.
Bu ñu taxawul.
Waaw, bu ñu taxaw.
Kon li gune yi bay bayal nii mën naa am.
Non, xam nga révolution day nelaw, xalu ndéef la. Mag ñi nee nañ xalu ndéef la, buy nelaw même boo yaakaaree day nelaw day judd. Te lii yee révolution bi yëpp kenn nit ci lay jóge. Réew mi événement yi mu dund yëpp, événement mois de mars la ko dund, dundaat ko ci jamonoy Sonko. Kon kay peuple bi wax nañ liñ d'accord, nañ fekk ci peuple bi. Peuple bi li mu bëgg mooy ñëpp bokk, ñi war a bokk bokk, loolu rek la peuple bi bëgg. Yeneen ñi ci rax nag nga xam ne affaire banditisme la, man d'accorduma ci. Ay lakk kër jàmbur cautionné wu ma ko te bëgguma ko te kenn waru koo def ci république, na leer.
Kon fekk ji nga Barthélémy Dias position ak taxawaayam.
Non, xam nga man sama position mooy sama position, man Imam Dramé du bu Barthélémy. Lii ba ma koy wax xaw ma Barthélémy Dias. Man ba ma naan violence d'accorduma ko ci benn camp bu mu mën a doon, booba Barthélémy Dias ci mbedd yi, looloy dëgg. Man ba may wax xaw ma benn politicien bi, te man waxuma pour falu, ah man falu ñàkk falu laa yemal. Man falu naa ba noppi, loolu laa gëm. Mais réew mi amuñu droit bàyyi ko muy dem ci kaw, kenn jaru ko. Loolu nag Macky Sall moo ñu ci mën a dimbali.
Ndax mu ngi ci tànk yooyu? Tey la ñu xëy dégg ni ku mel ni Serigne Bara Ndiaye it yóbbu nañ ko.
Foofu laay waxee, xam nga en réalité situation bu nekkee ni tendu, li nga war a njëkk a def, man néewuma république bi bu ko kenn préserver, parce que république la moom dafa am prix. Waaye singili gi su baree day gën a yokk coow li guuta, maanaam coow li lay gën a taal, mais du ko fay. Parce que contexte bi boo nee ñi nga xam ni dañoo nekk ay nit ay célèbre, même bu dee 10 nit am na ñu leen gëm, nga leen di wër di leen traquer, yow yaa gën a yokk coow li, yow dimbali woo président Macky Sall, loolu mooy dëgg.
Kon da nga bëgg a wax ni li muy lii xew nii yëpp xëy na du ci coobareem président Macky Sall.
Dama wax ni ku bëgg a dimbali Macky Sall ci contexte bi doo wër ay nit di leen traquer. Te man mi wax am naa information. Waaw, ku bëgg a dimbali Macky Sall ci contexte bi, mais da nga naan mais traque bi ngay ba Parce que traque bi réglé wul benn problème. Ay weer a ngi nii ñuy traqué di jàpp, kaso yi fees, te teewul nit ñu ngi continuer di résister. Kon situation bi, li ko mën a décanter tey nekkatul kaso, parce que kaso léegi nekkatul mythe, pas Ousmane. C'est ça la réalité. Li mën a régler problème bi tey du ay lacrymogène, parce que lacrymogène nekkatul mythe. Booy yi am nañ vinaigre, am karité, boo leen ko dóoree ñu taf ko seeni bakkan, continuer di xeex ak yow. Mu nekk lu ma metti.